Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad. Tey nag nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al munir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jutli bi jaahi bil xayril kasir. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu am solo, ñu fas yéene ci ànd ak yéen incha allah. Jëmmi salaatu gi nag, salaatu gu bari doole la. Sëñ bi indi ci turu yonent bi di almunir. Almunir nag tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ci alxuraan sax dañ fekk sun borom di ko tuddee noonu, wa siraajan munira. Yàlla tudde na ko làmp buy leeral. Almunir nag mooy ki nga xamee ne dafay leeral, leeral koo xam ne min xayri ihraq, talakul. Xam nga jant bi mi ngi leeral, waaye dafa ànd ak aw tàngoor ak lu muy lakk. Moo tax alxuraan tuddee ko siraajan wahaaja. Kon almunir mooy kii leeral, leeral goo xam ni àndut ak tàngoor, àndut ak lakk dara. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam mooy almunir, moo leeral àddina ci ay orientation yay ko jóg sun boroom yu am njariñ. Moo leeral àddina ci jikko yu ñu sant, waaye mooy leeral alaxira ci assafaatul usma, muy ramb gi nga xam ne mooy ramb gu magga tey matale mbooleem mbindeef yi, te mbooleem lu baax yépp ci moom lay gonni ko. Nga xam ne mooy balluwaayu leer yépp. Sun borom tuddee ko muniir ci inna arsalnaaka ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasiran wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Suratul Ahzab, aaya 45, 46. Ci àddina leeram, ci leeram la leeralee àddina, ci leeram dañ fa jëlee lëndamaayu kéefër. Diineem leeral mboolem diine yépp, mel ne làmp bu tàkk, làmp bu leer ci guddi bëccëg. Ndax moom mooy leer gi nga xam ne mooy gindee jëme ci gëm Yàlla ak xam Yàlla. Kon moom yonent bi mooy leer gi nga xam ne ci la leer yépp jógee, moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon mooy leer gi leeralaate, leer ba noppi di leeral keneen ku moom. Loolu mooy almunir. Moo leeral xolub ñi gëm Yàlla, moo leeral xolub ñi xam Yàlla. Ñoom ñëpp ñi ngi ko amee ci njub gi mu indi, diine ju mu indi. Te ci leer sallallahu alayhi wa sallama ci la mboolem leer yépp jógee. Kon ni ko Busayri waxee rek, anta misbaaxu kullu fadlin fa ma tasduru ila an dawikal adwa. Kon yonent bi sallallahu mooy ay almunir, moo leeral yoon wi ci sariha, leeral dund gépp, pas-pas ak ni ñuy jaamu Yàlla ak ni ñuy jëflanteeg orientation yeeg, leeral wasila baag, leeral alxaaya ba, jubluwaay ba, jottali la ko Yàlla ñu noon joxe amaana ba noppi nag woote jëme ci as-siraatal mustaqim. Ci ak njubam la àddina leere, ci ak njubam la àddina leeree. Kon xad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llah man ittaba'a ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum mina zulumaati ila noor bi iznihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Mooy leer gu jógee fi sunu boroom di leeralaate. Am na ci mufassir ñu wax ne xad jaakum minallahi nuurun, nuurun googu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la Yàlla leeralee dëgg, feeñale islaam, far kéefër ak bokkaale, ba ñi gëm Yàlla xam dëgg dëgg diine Yàlla. Moo tax moom mooy leer, waaye mooy leer laat, mooy jëmmi leer, waaye mooy tey mooy almuniir. Kon moom la Yàlla jagleel mu am nuuru nubuwa ak risaala. Leer newoon ci kanamam ak ci yërëm ci yaramam yépp. Mu nekkoon nit ki gën a rafet kanam, nit ki gën a leer kanam. Kon mooy almunir, mooy ki doon leer laate, di woote jëme ci Yàlla, feesal xol yi ci ak leer, feesal àdduna gi ak ci leer. Di ñaan Yàlla, Yàlla feesal dundam gi leer, àddinaam leer. Ni mu ko daan waxee: allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi samhi nuura wa fi basari nuura wa min amaami min xalfi nuura. Na nga def sama xol leer, sama dégg leer, sama bët na nga ci def leer, sama kanam leer, sama ginnaaw leer. Kon imaamu Suyuti, boo demee ci téere bu ñuy wax an nahjatu sawiya fil asma'i nabawiya, mi ngi naan waxad jaakum millaahi nuur. Nee na nuur googu mbooloo wax nañ ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kooku mooy Seydina Muhammad, léppam leer la doon leeralaate. Kon almunir mi ngi noonu, tur wu am solo la ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nag ba mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, yonente bi nga xam ne mooy almunir, da caa teg: Yàlla na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, waaye nag na nga leeral sama xol te nag ma may ci barkeem yiwwu bare bare. Kon salaatu gi daal, képp ku bëgg am leer xol, bëgg am bonheur bu bare bare, saxal ci salaatu gi di Muhammadinil Munir. Ku ko bëgg mën nga koy sikar limu 331. 331 moo tolloog almunir. Nga xam ne boo jëlee waaxidu ak baasitu turu Yàlla woowu, ñaari turu Yàlla yi moo lay jox almunir. Wala nga di ko sikkar limu 92, limu 66 ba 313 ba 1000 ba 4062, nga xam ne mooy adadu nafsi. Salaatu gi yépp, ku bëgg leer te bëgg am bonheur, man ngay jëfandikoo salaatu gi ci lim boobu. Lim nag bu am solo la, salaatu gu am solo la, gu am doole. Ku koy jëfandikoo, incha Allah, faw Yàlla leeral sa xol, te bu sa xol leere rek jag sa lépp jag. Ndax yonent bi nee na am na ci benn lumb bu nekk ci yaram nit, bu baaxee lépp baax. Kon bu leeree lépp leer. Kon salaatu gi mi ngi nii, mën nañoo yem fii, beneen yoon ñu indiwaat geneen salaatu gi ñu indiwaat ak yéen geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.